Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa ñi ngi nuyu yéen suñ mbokk yi ñuy jàkkaar lool, di nuyu mbooleem jullit yi, kenn ku nekk la nga wàccoo ñu jox la ko. Man nag maa ngi tudd Mouhamadou Lamine Ndiaye, nekk kenn ci jëwriñu Cheikh Mouhamadou Lo. Waaw, tey nag di leen jaajëfal bu baax a baax ci teew gi ngeen teew fii ci Ngaabu di gëstu si liggéeyu sëñ Mouhamadou Lo bi. Ñun nag Yàlla dogal na bi ñuy jaxasoog moom boobu mel na ni palanteer bu moomal boppam amu ko fii nii. Kon yaakaar naa kon léegi tey kon ñu yàgg. Te it mel na ni diirub liggéeyam lim fi jot taxawaguloon lépp ci ay daara ñoo ko àndandoo. Waaw, boobaak léegi nag ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax day mel ne liñ doon xencu ci moom tey jii ci lañ gën a yëg loola ci moom. Waaw, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Moom nag daa doon jëmm joo xam ne mës a génn Ngaabu dem fenn di wuti leen. Waaw, mën naa ne ba mu gënee jamono ba léegi, Yàlla dogal ba mu dalee, ba mu tollee cim njàng, jaar na ci daara Sëñ Suhaybu jàngee fa. Ginnaaw gi bi mu ñëwaatee fii nii ci Ngaabu, daan na fi jóge di dem di jàngi fa la ñuy wax Daaru Lo, fa la mottalee am njàngam. Waaw, bi mu noppee it lam laxasaayu jëm mooy day liggéeyal Sëñ Tuuba ci alxuraan ak ci yar. Waaw, boobaak léegi it ci la teg tànkam. Ñu nit loolu la ñuy xeeñcu ba egsi ci moom. Waaw, bii nii fii nii ñu toog nag nga xamante ne mooy Daaru Saada, moom mooy bërëb bi mu njëkk taxawal, bërëb bi mu njëkk taxawal di fi jàngal alxuraan. Waaw, bërëb bi it booy xool biñ koy taxawal boobaak léegi mel na ni léegi mu xaw a amub diir, donte na yàggut lool lool, ndax 2012 jàpp 2013 ci la liggéey ba dooroon. Ci 2014 ci lañ ko sanc. 2014 biñ sancee it fii nii ba donga yi am nuñ xatee fii nii, mu daal di yaatal daara ji, defaat beneen boo xamante ni ci suñ ginnaaw la nekk, soriwul tuuti, boo jégee tali bi tuuti rek, daat fay def jeneen daara joo xam ne Daaru Alimil Xabiir moom la ko tuddee, di ko barkeeloo ci turu sëriñ bi mu joxoon sëñ Daam Abdourahman. Waaw, daara jooju it jamono ji may wax nii, macha Allah, suñ borom ma ngi fay def tawfeex lool. Donga yi ña nga fa di jàng njàng mu aw yoon, di mokkal. Tabaski gi ñu génn rek am na ñoo xam ne tari nañ fa tari ju leer naññ. Waaw, korite gi ñu génn it tolloog 13 dongo mokkal nañ fa alxuraan ba tari ko tari gu leer goo xam fu ñu dem ci àdduna bi mën nañ leen a déglu. Loolu kon ak sant Yàlla. Kon day mel ni kon daara jooje it ñu ngi ko tabax 2018 lañ ko, diggante 2018 2019 ci lañ ko sanc. Loolu Yàlla da cee defoon tawfeex lool. Kooku kon bu ñu xoolee kon diggante 2019 ak léegi la fa mokkal ci ay dongo moom, macha Allah, suñ borom def na ci ndimbal lool. Daara jooji la tollu gàtt gàtt 300 dongo mi ngi fa, lu mu gàtt gàtt 300 dongo. Foofu it bi nga xamante ni dem na ci ba xat moom it ci dongo yi, mu yaatalaat daara ji, defar jeneen daara joo xam ne Daaru Salaam la ko tuddee. Daaru Salaam nag da jamono jii may wax ak yow nii, lu mu gàtt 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 dina jël 600 dongo. Waaw, 600 dongo. Yàlla def na tawfeex it ci biir liggéey ba defalaate fa benn poste de santé, poste de santé boo xamante ni moom yemut ci dongo yi kese, waaye mboolem dëkk bi dana am tawat yoo xam ne dinañ ko mën a fajoo foofu. Ci biir liggéey bi nag, li nga xamante ni moom la sumb di ko liggéey ci alxuraan ak di ci yar, Yàlla dogal moom amuti tool, génnut tamit dem fenn wuti leen, ndax day mel ne ci at mi wala at mi ci ginnaaw ci la tàmbalee génn, te génnam gis gën a sori ci boori sowu bi foofu, ci boori penku bi wala sowu bi, sowu bi mooy boori Dakar. Foofu Taïba Mbay la, fu ñuy wax Taïba Mbay. Te Taïba Mbay go sabab gi mooy waaye juróomu góor mooy sëñ Daam Lo, yàlla na Yàlla dolli yërmandeem, moom moo fa daan dem ak ngan. Loola daa bokkoon ci bi muy bëgg a génn jamono, bi muy bëgg a génn àdduna, mu batle woon ko loola. Loola moom mooy génnam gi gën a sori, waaye ay boori Cees ak Dakar ak Mbuur ak Kaolack ak yu bëree bëree bëri ci dëkk bi da koy dégg comme ñun rek ci saayir, waaye mosu faa dem. Bu dee ci fii nga xam ne moom mooy ci penku bi, génnam gi fa gën a sori mooy Baqiya ca armeel ya. Te loolu daa bokkoon ci batle bi nga xamante ne waajuram bi muy bëgg a génn àdduna waxoon na ko ne ko bul gëj ci man, dee fa ñëw. Nga xamante ne loolu da koo jàppal bis boo xamante ni saa yu bis bi ñëwee rek ci semaine bi dana dem foofu. Kooku yaakaar naa kon moom génnut wuti dara, amuti tool tamit li ma leen wax sànq yoo xamante ne da koy jël di ko def ci dongo yi. Mbooleem dongo boo xam ne mi ngi ci biir daara ji nag, laaju ci benn waajur benn dërëm.
Ngir ne day fayeeku, laaju ko ci. Mbooleem li nga xamante ne mooy dunduk dongo yi, moom ñi koy fekk fii nii di ko jox seen alal ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa, alal jooje moom lay jël di ko dugalaat ci biir dongo yi. Ba léegi it ma fàttaliwaat bu baax daa, ndax loolu daa am loo xamante ni ñëpp dañ ko war a xam, mooy moom demul ci kenn di laaj dara, wala mu toog di woote wala di laaj dara, mës a doxee noonu, te ba léegi doxeewul noonu. Nit ñi ñoom ñooy bëgg lu baax, di jël seen alal di fi indi ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Sëñ Tuubaa, muy jëlaat loola di ko dugalaat ci biir dongo yi. Mboolem dongo yooyu ñu bàyyiwaat xel ne kenn génnu si dem yalwaani, kenn yalwaaniwut dara, ñoom ñëpp ci biir daara ji lañ nekk. Mooy kon moom fayeekuwut, dongo yi it génnuñu yalwaani, seen dund moom moo ko yore, ba seen wér-gu-yaram moom moo ko yore. Dong bu ci tawat fi mu ne nii, sëñ bi moom moo ko jël en charge ci faj mi. Lu dut ki nga xamante ne tawatam dem na ba jéggi dayoo, bu boobaa ci la wax ne ay mbokkam kon mën nañ koo jël yóbbu ko faj ko ba suñ borom delloosiwaat tawfeex ci moom, mu mën ko indiwaat. Mboolem tawat yu mel noonu tamit du ca seetaan tamit waajur wi. Kooku yaakaar naa ne kon am na waar woo xamante ne mi ngi koy bay ci lislaam, am na waar woo xamante ne mi ngi koy bay ci keppaaru Serigne Touba. Te it moom dañuy wax ne képp koo xamante ne da ngay ànd ak moom, da ngay xool la nga lam gën a bëgg nga bëgg la ko. Te it ñun ñëpp umpale wuñ ne alxuraan moom Sëñ Touba suñ borom moo ko moom loo, ndax waxee na ko nu nekk suñ waaw malakanil quran rabbul alamin, ni mu ko waxee bari na lool. Léegi nag sëriñ bi nag moom ngir dàkk ak bëggam, moom moo mu xam ne léegi lii nii kat bu ko defalee sëriñ bi kon amaana kon bég gi mu bëgg Sëriñ Tuubaa bég ko ci moom dana ko am. Kon ci loolee moo waral kon ab liggéeyam kon moom mu jël ko jëmale ko ci alxuraan, jëmale ko tamit ci ndaw ñi. Waaw, léegi nag liggéey yooyu noonu li muy rëy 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 rëy, ndimbalug Yàlla moom moo tàbbi ci biir, ndax moom génnut wuti dara, toogi tamit di laaj tamit dara. Kon ñëpp tamit xamee ko noonu. Waaw, mbooleem daara yi nga xamante ne Yàlla def na ci coobareem mu jaaree ci loxoom, lépp fi mu toog nii fi la ko xéewal yi dikkalee. Waaye moom it mu doon ko gore lool. Waaw, doon ko gore lool, daal di jëlaat lépp di ko santeewaat Yàlla, di ko dugalaat ci alxuraan. Kon daal ci gàttal kii moom mooy sëñ Mouhamadou Lo. Tey ñu xam ne tamit ci moom ci fi mu ne nii buñ koy xool ak liggéey bu rëy bii muy def nii, boo xoolee daanaka ummat islam gépp dañoo jóg nekk ci wetam. Li waral lool mooy koo xamante ne moins de 35 ans moom nga am, yaakaar naa ne comme ay atam kon bëriwul. Waaw, moins de 35 ans, dëkk ba nga xamante ne fa nga juddoo mosoo faa génn wuti dara. Te it la nga fa réaliser tamit ci l'islam ñëpp mën a jóg teg ci seen loxo, loolu ndimbal la ak tawféex. Moom daal ci gàttal li moom mooy ab liggéeyam. Waaw, moom année boobu buñ koy xool dañuy xool environ 87, ndax nee naa la moins de 35 ans la, kon du sori, kon 87 88 ci diggante boobu. Waaw, tey boo xoolee moom waajuram mu jigéen ndiireen la, waajuram mu góor waa Ndaam la, mooy sëñ Baay sëñ Ndaam ngay tudd, mooy sëñ Ndaam Hamsatu Lo, sëñ Ibrahima Lo. Sëñ Ibrahima Lo moomu moo ko sëñ Hamsatu Lo ak sëñ Masamba Mbàkke ñoo bokk benn waajur wu jigéen. Waaw, kon moom kon bu dul woon dara li nga xamante ni moom la sëñ Tuubaa def fépp ba ñooñu ñu leen topp, moom la sëñ Tuubaa def ci maamam. Bu dul woon dara loolu la. Waaye nag moom mu jëlaat loolu lépp tegee na le, daan ne kat man la mag ñi amoon bëgg naa ko am, ndax ka ko doon joxe jógu fi, tey la fi gën a nekk. Ba taxoon mu daal di jël léegi laxasaayam takk ci ndiggam di dàkk bëggub sëriñ bi ci alxuraan ak ci yar, comme ni ko sëriñ bi daan déglee ci mboolem dëkk bu mu sanc. Waaw. Waaw, ab tàmbaleem moom metti woon na lool, te metti yooyu yaakaar naa ba léegi nii du fi jóg, donte ne noo ngi sant Yàlla nag fu ñu nekk. Waaye li alxuraan naan sunnatullahi lati xat xalat min qablu walan tajida li sunnatullahi tabdilan wala taxwilan rek. Gaa yu baax yi moom yoon yañ xotti woon jaar ci, képp ku ca jaar nattu Yàlla daan gaar force dan la gaar. Waaw, bu dee nag la nga nekk wér na. Waaw, waaye bu ñu xoolee moom ci ak njëlbeenam tuburanke woon na lool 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 ba egg ci lool, ndax demoon na ba daanaka menn mbubb képp moom la yore. Eggoon na ci bi muy nekk tuut tànk di bëgg lu baax, menn mbubb la yore. Dañuy nettali ndax loola sax man fekkewu ma ko, da daan toog fóot ko Xaar mu xaw a fendi tuuti mu solaat ko. Bokk na ci bi nga xamante ne toll na ci jàng xam-xam, daan na dajale ba am loo xamante ni dina ko jëndee téere ak ci bëggub xasidaam, wala mu war koo jëndee xasida. Day mu leer na ko lii nii bu ci paasee, bu eggee du am lu mu ci bëgg. Da ko daan jaral mu jógee fii fi Ngaabu dox ba jumaay Tuubaa. Su demee foofu lam yoroon mu weccee ko ko ci xasida wala téereb xam-xam ba mu soxla, daal doxam ñëw, ndax moom bëggutoon a teg sax waajuram benn coono. Waaw, téere xam-xam bu mu mas a soxla eggoon na ko ci moom ci yërmandeem ak tamit xam ne moom mii dafa war di joxe, dafa war a jëf, daawut sonal benn waajuram ci téere yooyu. Nga xam ne daan dajale, buñ ko mayee juróom mu dajale ñaar dërëm ba mat dara, mu doxee fii Ngaabu daa dox dem jumaay Tuubaa kii ko. Ñu nit bi nga xamante ne Yàlla dogal na ñu ne ñuy raas lu baax di dox di ñëw ba suñ borom dogal ñu xamante ñun ak moom fii nii, daan nañ fi ñëw, duñ fi fekk nit, nit duñ fi fekk bañ dem. Waaye it daan na bokk tamit ci lam ñu doon wax mooy teen bi de jamono ji ndox mi bari na lool te ñuy yittewoo ndox mi, ñiy wut ndox mi bariwuñ. Mu ñu daan wax naanu na ngeen forlu kon root root lu bari ba bu ëllëgee ku ñëw rek dina mën yem ci yéen, ndax ci kanam tuuti mën naa xat lool. Loolu mu mel ne nag moom egsi nañ ci loolu.
Mu mel ne benn question mooy li ma bëgg a xam mooy day mel ne sëñ bi comme ni nga ko waxee du mag. Day mel ne kon ni mu mel, ndax du loo xam ne maanaam dañ ko xam rek man daal jarul ci li ñuy wax ak ndaw ak yooyu noonu li xale yi defal yooyu noonu, daa mel kon sëñ bi xamul yooyu kon.
Waaw, moom de li ñuy wax ak ndaw loola moom sukkandiku mu woon kese moom ci ay ci moom lu ma wax, ndax waxtu daanaka loola doonul loo xam ne mas nañ cee toog waxtaan ci ak moom. Waaye nag dañ ko nattu ay yoon yoo xamante ne dañuy ñëw bàyyi ba guddi gi sori lool ñu ñëw fi di xool moom ci lan lay yëngu. Def naa ko ay yoon yoon yoo xamante ne Mbàkke laay doxee ñëw Ngaabu ay yoon. Waaw, loola it laataa ma koy jébbal sama bopp la, loola doyuma ci woon, waaye damaa wër ci ñenn ci nga xamante ni ci dëkk bi lañ nekk. Waaw, ñooñu bokk ci wax yi ñu daan wax mooy moom liñ naan ak ndaw mooy foofa comme ñun nañ ko daan defee, moom mësu cee jaar. Ñaareel ba mooy am na ci sax góor gu ne ma moom da ko daan seetlu bu gone yi masaan di toog di foofu ak di wax wala ñu wax kàddu goo xam ne dafay ñàkk kersa wala ñàkk teggin, moom da daan jóg dem. Waaw, wax na ma tamit ne ma tamit foo ko masaan a gis dafay yore kurusam ak ñaari tamit di wéet wala yore xasidaam. Waaw, te it firnde ji mooy sama mbokki donge yi xamante ni bi may ñëw ci bërëb bi fekk naa leen si, mooy waa daaru Cheikh Abdoul Hakim bi nekk ci Saate. Am na ci ñoo xamante ne dañoo jaxasoo lool, te ñoom ba ñuy ànd ak ñoom sëriñ bi boobu man sax xawma sëriñ bi, waaye bi ma Yàlla defal tawfeex ba mu ñëw fi dama fay fekkente ak ñoom ba ñoom bërki démb rek ñëw nañ fi. Waaye bokk na ci ñoom liñ daan wax, te it am loo xam ne dama ko fekkee, mooy sëriñ bi daana tollu jamono yoo xamante ne comme moom dafa dëkkee koor, dëkkee kooram gii nii doonul léegi la, daanaka bi muy gën a nekk tout tànk, waaye juróomu góor sax léeg-léeg daan na ko ci am yërmande ak ñeewante ci moom, naan ko del noppali bis yi ak bis yi. Nga xamante ne ñooña waxtu woo xamante ne dog mi ngi daan bëgg a jot, ñoom lañ yalwaane woon ci ngoon nga moom lañ koy indil ngir mu ndogu ci. Bu reer jotee ñu yalwaane ñëwaat gi ngir tamit bu ma nee buñ nee ba guddi gi sori mu mën cee dëgërlu. Waaye ñaare mboolem lañ ko daan jox sax wax nañu ñoom buñ ñëwaatee bu xëy suba daanaka buñ ko giyee dañ naan lii est-ce que nit lekk na ci wala lekkuñ. Te loolu ñun xam nañ dara ba nii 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 ñuy wax ak ñu am na bool boo xamante ne boolu barkeeblu lañ ko tuddee ñun, nga xam ne dañuy yàkkamti sëñ bi tijji bañ mën a jël bool boobu faj ci ñun suñu aajo. Te bool boobu bis bu génnee ci biti daanaka doo xam ne moom fii la doon xewlu wala kii. Ko kon mu mel ne kon bëggam lu baax, kon day mel ne suñu borom moom moo ko ci defal tawféex ci ak bëggam lu baax. Loolu moom ci wàllu googu xam naa ne loolu laa ci amoon lu ma ciy leeral.
Waaw, beneen question bi ma bëgg a laaj mooy sëñ bi ak digganteem ak maanaam dëkkandoo yi fii, digganteem bi mu bokk ak seen waajuram, waaye digganteem ak dëkkandoo yi fii daal, kilifa yi nekk fi moom.
Waaw, moom du ma wax du ma yem ci relation bi nga xamante ne nekk na ci digganteem ak dëkkandoo yi képp yem si, waaye yaakaar naa ne képp ku fi ñëw te yàgg fee ñëw da nga xam ne sëriñ bi moom ak ku Yàlla bind boo fi ñëwee, donte ne sax ñi nga xamante ne bokkuñu ci diine ji, ñi fi ñëw ak rafetal képp ak ñeewant moom lay doxee ak ñoom, maslaa googu moom la feex ak ñoom. Waaw, lii firnde ji mooy man miy wax ak yow, sama soxna si nga xamante ne moom la ma sëñ bi jox, waajuram ci dëkk bi la dëkk. Waaw, te kooku jébbal na ko doomam, Yëkkatiwaat doomam jox ko, mu jox ma muy sama soxna, ba noppi tuddee ko doom. Kooku yaakaar naa rafetal kon bu amut kon ci ay dëkkandoo, loolu noonu kon du ci mën a am. Waaw, moo tax rafetal moom ci ñi mbokkal ci wàllu deret, ñi mbokkal dëkk bi moom, dama doon bu fekkonte ne am na fu mu yem, dama naan def na lépp moom laay wax. Waaw, tey lépp loo xamante ne daf koy def, dafay wax ne moom bu ma sañoon ñi ma bokkal dëkk bi ak samay mbokk bopp moom kenn du leen ci jiitu. Waaw, moom daal kenn ku ci nekk moom amul wutalu la frontière digganteem ak moroomam. Waaw, te it li ma leer mooy lim yéene boppam moom la yéene ñëpp. Waaw, jërëjëf.